Bàyyi xel seen télévision TH TV. Tey jii ñoo ngi fii ci siège Touba ca kanam, ànd ak waa ànd taxawu Madiyana ci teewaayu président ak mboolem ñi mu àndal ñëpp, muy ñi nga xam ne ñoo ŋànk kuréel gi tàmbali Madiyana 1 ba Madiyana 6. Tey jii nag ñoo ngi fii, mu mel ni ànd taxawu Madiyana dafa ñëwoon fii ci Touba ca kanam ngir fas yéene waxtaan ak waa Touba ca kanam. Ñu jàkkaaroog sëñ Balla. Sëñ Balla, kon ma bëgg a xam lan moo doon yitte yi nga xam ne moo tax ànd taxawu Madiyana ñëw fii ci Touba.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ànd taxawu Madiyana ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, waaye itam di nuyu suñ mbokk yi nga xamante ne bi ñoom lañ fekk si fii muy waa Touba ca kanam. Te kenn ku nekk rafetlu seenu taxawaay ci dëkk bi. Loolu tax na suñ kuréel gii biñ ko taxawalee, première sortie bi nga xamante ne bi moom lañ njëkk a am biñ demee ci Serigne Cheikh Mbacke Ahmadou Souhaïbou mi nga xamante ne bi mooy borom Madiyana ba noppi. Deuxième sortie bi njëkk a biñ defaat fii lañ ko def ci ànd ci Touba ci kanam, ngir xam ni kuréel ànd taxawu Madiyana war naa mën a ànd ak Touba ca kanam, ndax ñoom ñaar ñoo bokk taxawaay ci dëkk bi, bokk gisiin. Loolu moo tax ñu déplacé woon tey, ànd ak délégation bi nga xamante ni bii ñoom lañu àndal tey ñëw fii fekk si membre Touba ci kanam yi, ci président Abdou Fatah gi ak mbooloo mi mu àndal fii. Ñu di leen sant bu baax ci.
Mu mel ni ñëw gi nga xam ne taxawu Madiyana ñëw na ko fii Touba ca kanam, lim tekki rek mooy taxawu Madiyana demul bàyyi Touba ca kanam, waaye dafa fas yéene tamit taxawu nag Madiyana, waaye teewut lépp loo nga xamante ni xëy na seen loxo jotu ko, ñu mën koo ànd ak waa Touba ca kanam.
Waaw, ànd taxawu Madiyana moom loolu rek mooy pas-pasam. Pas-pas bi nga xamante ni bi moom la am. Li ñuy njëkk a def mooy li ñu war ci Touba ci kanam dañ koy def ba noppi. Buñ ko defee ba noppi nag doog a resté waat ci sunu gox nag. La nga xamante ni bii war nanu fa. Te comme Touba ci kanam moom dafa lëkkalee Touba gépp. Su ko defee bu nekkee Daaru Xudoos di fa def, nekk Gédé di fa def wala faneen, fekk Madiyana am na lu mu soxla urgent loo xam ne mënut a xaar, su boobaa ànd taxawu Madiyana daf cay daal di nekk ba keroog Touba ci kanam fekk si ko ca.
Ànd taxawu Madiyana, Madiyana 1 la wala Madiyana 2 wala da ngeen a lëkkale Madiyana?
Ànd taxawu Madiyana buñ ko waxee, Madiyana benn quartier la. Dañ ko dagg ay section mu nekk Madiyana 1 2 3 4 5 6 comme ni ko Serigne Souhaïbou bu natte woon. Ci noonu lañ tënkoo ñu itam tëral kuréel gi ci loolu nga xamante ni bi ànd taxawu Madiyana 1 la ba 6.
Mu mel ne fu ñu nekk am na ay nit ñoo xam ne moom ngeen fa jël ngir ànd ak ñoom liggéey bi.
Waaw, fenn fu nekk am nañ fa ay représentant, ndax biñ taxawalee kuréel gi danoo njëkk ni Madiyana gu nekk na joxe trois membres. Ñu dugal leen ci bureau bi nga xamante ni bi mooy bureau provisoire. Bin commencé di séddale poste yi, ñu dem ba ci biir gis ni poste yi kat membres yi xaw naa manqué. Ñu laajaat Madiyana gu nekk mu joxe waat trois membres. Nga xam ne kon Madiyana gu nekk joxe na six membres. Soo ko boolee loolu defe naa buñ ko composé bureau bi day nekk 36 membres.
Sëñ Balla, laaj bu mujj bi mooy ana lan mooy objectif ànd taxawu Madiyana?
Objectif ànd taxawu Madiyana mooy mar wi nga xamante ni bii moo jaaxal waa Madiyana, ak éclairage bi leen jaaxal, ak insécurité bi, ak mbedd yu taq yi, ak taataa yi, ak ñàkk ba ci ñàkk tëli yi. Loolu mooy objectif bi nga xamante ni bii moo tax ñu taxawal ànd taxawu Madiyana, pour maanaam bëgg saafara ko. Donte le mënaguñ ko ci jamono ji, waaye comme que ñoo ngi fi te jamono mi ngi dox, yaakaar naa buñ continuer di ànd ak jamono di dox rek bis du ñàkk dina ñëw.
Loo bëggoon a wax te wax laaj ñu la ko, bu ko defee nga tëj kàddu.
Li ma bëggoon a wax te laajunu ma ko de mooy lu jëm ci taggum reçu yi ak carte membre yi. Maanaam ñu fexe ba sensibiliser ñi nga xam ne ñoo bokk ci mbootaay gi yëpp, xam ni lii ñu taxawal kat maanaam li koy doxal mooy dagg carte membre yi ak reçu yi. Kon nag bu ko defee loolu mooy laaj bi nga xam ne laaj ñu ma ko, ñu fexe sensibiliser ñi ci bokkul, ñi nga xam ne war nañ cee bokk ñëpp ñu bokk ci. Ba ñi nga xamante ni ba sax taalibey Sëriñ Bamba lañ te génn ci réew mi te am yëg-yëg ci Madiyana itam, ñooñu it danoo war a bokk ci kuréel gi.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen TH TV. Ni ma ko waxee léegi, ñoo ngi woon fii ci buntu wala boog ci seesu Touba ca kanam, muy kuréel gi nga xam ne dafa jure ngir liggéeyal Sëñ Touba ci dëkk bi. Waaye ànd taxawu Madiyana nag jóg ñoom itam fas yéene taxawu Madiyana, lépp ñu ànd ko def ko ci ndigal, ànd ko kilifa yi, waaye ànd ko Touba ca kanam. Seen ndongole Mourtala Gaye la woon ak caméramanam sëñ Ibrahima Bousso fii ci Touba ca kanam ngir TH TV.